Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Asalaamaaleykum assistance bi, kilifa yi fi toog yépp. Ñuy jiital ci nuyoo bi le président du CNG, monsieur Alioune Sarr, maa ngi naan Alioune Sarr sax, Bira Sène, sunu papa, ñu ngi koy honoré ci wàccuwaayam, di rafetlu aussi présence am, di nuyu sunu président Cheikh Ahmadou Bamba Mboup, l'initiateur, le créateur. Donc su ma nuyoo président CNG rek, nuyu Mame Bamba, di nuyu aussi directrice su 3FPT di madame Sofietou Diallo, di ko sant ci présence am ak soutien bi ñu am par rapport ak association FILS. Di nuyu suma papa ak suma yaay, di yaayu Bamba Mboup ak papa Bamba Mboup, di papaay mbër yi toog fii yëpp, di yaayu mbër yi toog fii yëpp, uuf ñu ñun ñëpp, boot ñu ñun ñëpp, di ñu ñaanal. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu yaay ak suñu papa ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ci turu mbër yi fi toog yëpp nag. Di nuyu madame Mboup, moom it sunu yaay la, ndax taxawaayu yaay la taxawee, ak Elisa di doomu ndeyam. Donc kon nuyoo yi ñu tënk ko foofu. Di am mbégte bu rëy nag ci bokkoon ci promotion yi nga xamante ni ñoo précédé, ñu formé ñu ci turu association FILS, parce que je suis le porte-parole des lutteurs de l'association FILS. Donc tey actuellement nii on est des diplômés, ba pare aussi ñu am ay cartes professionnelles, ba pare aussi direction de l'emploi inséré ñu plus de 80 lutteurs ci promotion bi nga xamante ni moo jiitu. Loolu ñu ciy sant Pape Modou Fall, direction de l'emploi, parce que feccum liir bu neexee ndey moo tee ci wagg ya. Maam Bamba ak association FILS suñu mënee lii tey ak bureau bi yépp, c'est grâce à l'appui de ces structures bu mel ni 3FPT aussi, nga xam ne madame Abisey moo fa nekkoon doon ñu jàppale ñun ñi ñëpp. Tey am témoin oculaire lañ ci loolu. Tey mu jóge fa, madame Sophie ñëw aussi dàbbali ko. Kon donc je pense que l'avenir des lutteurs, c'est assuré grâce à l'association FILS. Donc je pense que su fekkee ni état comprendre na, et je pense que état comprendre na acte yi nga xamante ni moom la association FILS di mener, particulièrement sur la jeunesse, particulièrement ci lutteurs yi, ndax ñun ñëpp umpale wuñ ne nombre de lutteurs yi ñi yaakaar làmb yëpp, làmb mënu leen attan, mënu leen jariñ. Donc nag Bamba dafa am mérite, ndax dafa gis peut-être fu gars yi gisul, foo xamante ni peut-être CNG mi nga xam ne sax moom mooy Comité national de gestion de la lutte sénégalaise, nga xam ni ñun suñuy avenir ak suñu licence ak lépp moom moo ñu gérer, gisul woon loolu. Mais Bamba dafa ñëw am vision boobu. Mooy lan? Mooy naka la ñuy def ba ñi nga xamante ni ñu ngi bëre yaakaar làmb te làmb mënu leen contenir ñoom ñëpp, nan la ñuy def ba insérer leen dans la société, nan la ñuy def ba ñu am formation, ñu jàng ak ñu ñàkk a jàng. C'est tellement important. Kon donc geste yooyu dañ ko war di glorifier, dañ ko war di yëkkati, ndax bëri na ay Sénégalais yu mel ni Bamba Mboup yoo xamante ni tey soxla nañu appui ba nga xam ne état moo leen koy defal. Ñun mbëri aussi, donc ñun mbëri aussi, bénéfice bi ñu ciy bénéficier wu dafa jéggi dayo, ndax tey bu njëkk bu ñu daan wax formation rek, dañ naan ana bachelier yi, ana ñu am BFEM, ana ana ana. Daawuñu xalaat mbër yi wala ñuy xalaat ñi nga xam ni dañoo teel a bàyyi jàng wala ñoo xam ne métier la ñu am. Te bu fekkoon daf ñuy former rek ci technique de sécurité et de garde rapprochée, mais daf ñuy former ci yeneen sérigraphie. Tey wax nañ suba war nañu def lancement bu nga xam ne dañu war a former 20 lutteurs ci lan? Ci technique, nan la ñuy bayee, naka la ñuy naka naka naka. Te bay, ku ne xam na ni pour ñu am autosuffisance alimentaire tey moo nekk lool ci àdduna bi, il faut que ñu mën a bay, te dañ koy jàng. Tey boo demee ci dëkk yi développé yi, baykat yi ñoom ñooy nekk ay milliardaires. Kon c'est très important ce qu'il est en train de faire.
Kon donc ñu ngi koy ñaanal moom Bamba ak équipe bi mu àndal yépp, ak ñun ñi nga xam ne tey ñoo nekk ay ndaw nekk ci ginnaawam di ko pousser. Yàlla may ñu ñu am réussite ak ndam, ndax bu ñu amee ndam, président Macky Sall moom moo am ndam. Su ñu amee ndam, c'est le gouvernement, ñoom ñoo am ndam. Donc ndax Macky Sall moom moo taxaw, le président de la République, ne la jeunesse, je vous ai entendu, je vous ai compris. Compréhension boobu mooy lan? Xam na ni ndaw yi liggéeyuñu, te li Bamba di def nii mu ngi koy dimbali ci ndaw yooyu. Kon ñu ngi ñaan structure yi ciy dugal seen loxo, lu mel ni 3FPT, ANAMO, lu mel ni tey direction de l'emploi, lu ñu jàpp doyul. Madame Sophie Diallo, maa ngi lay ñaan, loo jàppale rek association FILS doyul, parce que yaakaar yi bari na, yaakaar yi for na ci jëmm ji toog. Su ngeen ko jàppalee, na ngeen xam ne ndaw Sénégal ngeen jàppale. Su ngeen ko jàppalee, na ngeen xam ne di ngeen gagné lu rëy si bëgg-bëgg askan wi, ndax ndaw yi suñ leen récupéré wul rek, utiliser leen dans le bon sens rek, mën nañ xirtal si leneen. Te pour man, damay faral di wax: montre-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel peuple tu seras. Te cette jeunesse là a besoin d'aide, parce que jeunesse bu saine la, jeunesse bu set la, jeunesse bu conscient la. Te je pense que suñu leen jàppale ñu dem. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant, di am tey contentement. Balaa may nuyu kenn, damay nuyu d'abord ki nga xam ne moo di kilifa gi fi nekk sant Mbacke. Ñu ngi koy yóbbante nuyoo ci kilifa diina yëpp, muy sëñ Xaadim Mbacke. Di nuyu le président du CNG, muy Bira Sène, di kontaan ci teewaayam fii. Di nuyu tamit ki nga xam ne moom moo di le président de FILS, di Amadou Bamba Mboup. Di nuyu lutteurs yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoom ñu ngi fi. Di nuyu aussi assistance bi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi fi. Di nuyu directeur bi nga xam ne moom mooy monsieur Sarr, bi nga xam ne mooy directeur stade bi, moo ñuy jox fii salle bi ñu nekk fii. Ñu ngi koy remercier bu baax a baax, di rafetlu wax dëgg Yàlla li nga xam ne moom moo di taxawaayam. Di nuyu aussi ki nga xam ne mooy représentant ministre bi nga xam ne mooy le directeur des aéroports. Di nuyu aussi tamit représentant nga xam ne mooy représentant directeur ANAMO. Di nuyu aussi ki nga xam ne moom moo di madame Sophie Diallo bi nga xam ne moo fi mooy directrice 3FPT. Di am contentement ci li ñuy wone ne l'État, c'est la continuité, parce que maître madame Abi Sey moom moo nekkoon directrice 3FPT. Su ngeen seetloo sax, formation bi ba ñu dugalee liste bi yàgg na, c'était au mois d'octobre la woon. Octobre ba tey ñu ngi nekk au mois de juillet. Bañ ko dugalee, toog di xaar, tombé na formation bu 80 lutteurs yi nga xam ne defoon nañ ko, ñu réclamé boobu Abi Sey fi nekkoon ne ko dañu bëggaat 100, mu accordé ñu ko. Balaa nag moom muy ñëw, affaire bi nekk ñu koy balaa ñu koy valider, fekk moom dem na. Madame Sophie Diallo mii ñëw, ba mu ñëwee nag wane ne l'État, c'est la continuité. Ba mu ñëwee dafa ñëw daal di ñëw valider loolu. Kon loolu ñu ngi ko ciy gërëm, di ko ci sant bu baax a baax, madame Nafissatou Diallo mi di won ne que ne Sénégal noonu la, te liggéey état noonu la, da nga ñëw fekk liggéey, nga ñëw continuer ko. Di wax ne l'essentiel mooy lan? Gis nga jeunes yi yëpp toog, ñi ñëpp ay jeunes lañ, am seen doole, nekk ay mbër, te ñoom ñëpp ñu ci bëri soo gisee ñu ñoom ñëpp ñëw pour ñu former leen, parce que amuñ ci leen lu ñu jàpp. Kon ñu ngi leen ñaan, yow monsieur Thiam, ñun suñu wax fi ñu koy accès moom mooy fan ngeen fexe dimbali ci insertion. Insertion mooy xëyu ndaw ñi, dimbali leen ñu ba ñi nga xam ne bu ñu leen formé fi, bu ñu génnee fii, ñu jox leen liggéey. Formé nañ leen ba pare, nañ leen jox liggéey. Liggéey nag li ñu bëgg, waxuñu liggéey kese nii nga am sa contrat, dañu bëgg liggéey bu durable. Nañ am ay CDI, contrat à durée indéterminée, ay CDI. Loolu nag ñu leen koy ñaan, di leen ko yóbbante. Comme président Macky Sall dafa ñëw wax ne moom politique emploi des jeunes loolu ko tax a jóg, loolu la bëgg. Xam na ne ndaw ñi dañu bëgg liggéey, xam ne ndaw ñi amul kenn ku leen jàppale, te moom moo fi nekk comme président. Te tamit ñëpp gis nañ wax dëgg Yàlla mu ngi góorgóorlu bu baax a baax ci côté boobu. Ndax kat waa FILS bi ñu formé bi waa ak collaboration 3FPT bi ñu formé actuellement presque lu mot 500 lutteurs formé nañ leen. Am na lu mot presque 60 yoo xam ne tey ñu ngi liggéey. Ñee toog, ñii toog ci promotion ba le passe moom lañ bokkoon, ñoom ñëpp dañ leen embauché ba ñu ngi liggéey fe nga xam ne moom mooy direction de l'emploi. Ñu ngi gërëm bu baax a baax Pape Modou Fall, di ko wax na dañu bëgg mooy na yokku. Ñu ngi koy wax loolu, na ko yokku, parce que 100 yi taxaw nii, am na yeneen 200 yu taxaw yoo xam dañu bëgg pour ñu former leen. Kon madame Sophie Diallo, yow loolu yow lañ koy waxaat, nga jàppale ñu ci loolu bu baax a baax pour ñu mën a former waat ñeneen. Di wax ne na ngeen xam ne tam lii du affaire u caaxaan, ngeen respecté ko, parce que chef Matar Male Moom li mu xam moom liggéey.
Taxawaay rafet na. Boobu ba léegi yaa ngi ciy am coono. Moom it ci membre association FILS la. Bi leen Aliou Ba woowee, ñoom ñëpp dañ doon njëkkante. Kon xale yi bëgg nañu liggéey, maanaam te état aussi bëgg na leen jàppale. Xëy na orientation lañ amul rek, mais di leen ñaan boo leen yéen ñëpp boo leen dajaloo woo Aliou Ba, madame Sophie Diallo mi ngi nii, parce que moom it li tax mu bàyyi lépp ñëw toog, bëgg na contribuer. Tey biñ ko nommé yàggul, mais maa ngi koy suivre, mais gis naa ni moom it jàmbaar la, parce que man it bu fekkoon ni jóge naa Europe ñëw Sénégal te aw ma ñu ma jàppale, aw ma ñu ma gunge, day metti, damay delluwaat immigré. Mais bi ma ñëwee gis moom ak keneen ak keneen ñu dooleel ma. Di nuyu sama sœur Fatoumata Néné Tall, ministre de la jeunesse, parce que ñaari ministères yooyu ñooy ñi may jàppale. Kon nag lu mel noonu ak ministre des sports Matar Ba, parce que fii bu ñu ko amee ci ndigalu Matar Ba la. Moom it ñu ngi koy nuyu, di ko remercier, moom it di ko woo, ndax arène nationale ni ko Kona waxee léegi ak Aliou Ba, ku ne xam na ni président Macky Sall bu yàggul def na benn visioconférence ak Aliou Ba. Bi ñu waxtaanee, Aliou Ba daf ko wax ni président, ñun dañu am association boo xam ni formé nañu lu tolloog 600 lutteurs actuellement, créer une agence sécurité, arène bi sécurité. Ci la président dugal Abisey, mook Abisey directement, Abisey jaaraat foofu noonu. Léegi président de la république ne loolu dina ci waxtaan ak Matar Ba, parce que policier, police de la police xëy na mën nañu gérer intérieur stade bi, mais ci biir tribune yi loolu bu ñu dee formé nañu lutteurs yi, lu tolloog 600 jeunes lutteurs, ñu formé leen, macha Allah, te supporters yi ak amateurs yi xàmmee leen, war nañoo mën a lonkaloo ak CNG, comme que le président Bira est là. Waxtaan naa ci ak moom, moom it mu nekk borom baax, ndax xam naa ne loolu bu duggee ci noppam dana ko àggale ci Matar Ba. Bu ko defee loolu noonu yëpp pour créer emploi la, dina mën a tax tey violence bi na wàññeeku, parce que tey bu dee Pikine ñu war a bëre, tey formé nañ fi ay jeunes, jeunesse Pikine bu ñu taxawee ci camp Ama Baldé, comme Modou Lo Ama Baldé bu ñu waroon bëre, ñi bu ñu taxawee ci camp Ama Baldé, tey ñoom laadum ñi ngi fi. Tey boo gisee Laasana Pikine la dëkk, Ousmane Koma mi Pikine la dëkk, ñoom ñëpp Pikine lañ dëkk. Tey Ama buy bëre, lu tolloog 10 jeunes nekk ci côté boobu noonu, dinañ ci jàppale service d'ordre bi. Tey Modou Lo buy bëre, laadum mi ngi fii tey ak yeneen lutteurs yoo xam ne Parcelles lañ dëkk, côté boobu nañ ci taxaw. Kon côté boobu buñ ci taxawee, stadiers yi dinañ mën a jàppale policier ba violence bi mën a wàññeeku, ndax làmb mooy suñu sport national. Kon nag day am solo aussi jeunesse bi ñu jéem a xool nu ñu àndee, état gën ñu dooleel ba arène nationale bi ñu sàmm ko, ndax arène nationale bi wax dëgg Yàlla nag, Yàlla dimbali nañu, Afrique ñun rek ñoo ko am. Kon day am solo ñu xool nu ñu àndee ak CNG sàmm ko ba mu gën a mën a am solo bu baax a baax a baax. Kon nag ñi ngi gërëm ñi fi toog ñëpp, parce que ku lim jum. Di gërëm nag la presse, sama frère yi nga xam ni wax dëgg Yàlla fu communication bi àgg rek ñoom ñoo ko fa àggale. Ñi ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax a baax. Wax ji nag lu ci dëng rek ñi ngi ciy jéggalu bu baax a baax, di leen ñaanal formation bi ni leen ko Aliou Ba waxee. Ñañ ci Yàlla nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim te génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Na ngeen respecté horaire yi, xam ni macha Allah li ngeen am nii seen moroom yu bëri bëgg nañ ko am mu tëleen, te ñoom it Yàlla nañ ko am. Na ngeen respecté horaire yi, ki leen di formé boo leen toppee ci ay instruction am, li ngeen bëgg yëpp di ngeen ko am. Tey dañ ne jàng weesuwul. Tey ñi am bac, ñi am maîtrise, tey boo leen defee formation, attestation bi ngeen di am day wane ni am ngeen métier. Kon nag na ngeen góorgóorlu respecté ko. Incha Allah dinañ ci ànd ak yéen. Yàlla nañu Yàlla may ñun ñëpp gudd fan ak wér rek, du ñu tàyyi ci ànd ak yéen ba fi ngeen bëgg ak ngeen àgg fa. Jërëjëf.
Di wax ni nag juumu leen le fait que ngeen marraine, ngeen parrainé directeur de l'emploi, marrainé directrice 3FPT, parce que ci activité FILS yëpp presque ñooy ànd, activité yëpp ñooy nekk, ñoom ñooy former, ñu insérer. Waaw, donc nag li ma bëgg peut-être conseiller mooy quand même formation sécurité baax na, mais ñu gën a diversifier ci yeneen métier sport yi, parce que am na yeneen métier sport yu fi nekk yoo xam ni quand même c'est des métiers porteurs. Suñ ko diversifier, insertion jeunes yi dana yomb. Beneen bi aussi ñu góorgóorlu aussi ci entrepreneuriat, parce que dafa nekk secteur boo xam ni tey moom mooy solution pour régler problème mu emploi salarié, parce que c'est bon ñu dem ci emploi salarié, mais ce qu'on a constaté au Sénégal quand même, amul suffisamment d'entreprises yu capable de recruter. Donc dañu war a dem ci entrepreneuriat, mooy ñu nuy former, ñu jéem xool nu leen di dajalee, fexe ba nu créer entreprise. Suñu créer nag entreprise, ñu mën demal seen bopp, mais également mën a recruter ñeneen.
Donc di wax ci turu Modou Fall quand même, kontaan na loolu ci ngeen parrainé ko promotion bi, te nee na pare na quand même pour jàppale leen ba nu gis seen bopp bu baax a baax. Donc li des ci kàddu gi, dama koy bàyyeeg directrice, comme moo fi teewal ministre, moo fi teewal xaritam directeur de l'emploi, monsieur Modou Fall. Donc mu jottali kàddu yi. Maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Serigne Bamba Mboup di président FILS, di ko wéyalee teg ko ci njabooti monsieur le ministre Dame Diop, mi nga xam ne am na ay service yu dépendre ci moom, di yëngu ci wàllu formation professionnelle. Di nuyu délégué yi jóge ci région yi ñëw teewee si ndaje mi. Di nuyu également sama njabootu bopp, mooy njabooti làmb. Ma ràññ ci samay xale ku mel ni Caaka Fay, Usine Doole, Aliou Seye numéro 2 ak ñeneen ñi nga xam ne xëy na su ma lumee naa xaabaabal. Àddina dafay dox, moo tax ba Bamba def aussi moom une reconversion. Gannaaw ba mu pratiquer, mu ñëw mu ne xaaral ma baaxee sama xam-xam samay frère, samay mbokk. Fii ñu nekk nii, am na ay at ci ginnaaw àll la woon. Tey gis ngeen ni mel. Li bu fi amuloon, daañu sonn, daañu àbbi. Te yéen mbër yii tey yéen a ko moom. Fii seen kër la, yéen a ngi seen kër, ndax fi mooy arène nationale. Bañ koy mébét ne woon nañ mbër yi mérité wuñ ko, waaye tey Sénégal yi ñëpp fii la ñuy daw si ñëw. Fédération yu bëri fii lañ am seen siège léegi, séminaire yu bëri fii lañ koy defee. Kon nag gàcce ngaalama mbër yi. Seen solo ci réew mi dafa bari, jéggi na dayoo, ñu bëri xamuñ ko, ndaxte stabilité bi, paix sociale bi ak yeneen yu bëri ci yéen lay jógee. Su làmb amee, c'est vrai que léeg-léeg mu am tuuti ndëngate, mais li muy defar moo ëpp la muy yàq ci wàllu mobilisation ak bëggal xoli ak doomi aadama yi. Bamba, ñii ngay formé, xëy na athlète bi ci biir mu def reconversion, même sax professionnel, fonctionnaire, da ngay dem yàgg def benn reconversion. Lii laa daan def, waaye damay toxu defi lay. Ñii ñëpp ay xale la, ñii toog kenn amu ci 45 ans, ñu ay xale la. Xëy na teel a bëri moo tax sa ñenn ñi roccee ko bàyyi, genre Usine Doole bii ba xale bu ndaw la. Kon nag booy def garde corps jox ko xale bu am kattan, am naa yaakaar ne kooku la ngay xaar ci moom ma dana ko mën. Danaa gërëmaat mbër yi, ndaxte bu njëkk la leen xame woon mooy ay videur, ay garde kër, wala ñu nekk ay portier ci yenn baar yi. Mais ñi ñu ngi naan non, war nañ jéggi defi leneen, garde rapproché. C'est très précieux, lu am solo la. Ñi naan dañuy formation en agriculture, c'est très important. Sénégal, boo jëlee 175 yépp ci mbay la ñu wekk seen revenu. Kon su ngeen da ngeen dem ci loolu, dafa am solo. Yéen a ngi xalaat encore pour suqali réew mi. Loolu mooy wane ne mbër noble la, ndaxte li développé réew mi ci lay jóg. Kon loolu bu leen ci jóg, da ngeen ci sax dëkk ne ca loolu ñu gën leen a fonk, ndaxte ay noble ngeen. Bu leen kenn dugal nag te formation ba pare ñu naan waaw dañu nekk ay nervi. Bu leen nekkal kenn nervi. Am leen seen fulla, seen fayda, am seen formation, di ko monnaie, di ko jaay. Ku leen soxla ngeen wax ak moom, liggéey ak moom. Liggéey nag day am pay, te bu leen ko sàgganee. Man damaa fonk mbër parce que dama xam liy mbër. Kon yéen ñi na ngeen gërëm waa FILS yëpp ak ñi koy jàppale.
Ngeen taxaw ànd ak ñoom pour ngeen liggéey defar Sénégal, jox seen wàll Sénégal ci wàllu développement, ndaxte sport day boole ay doomu aadama ñu bokk, bokkoo bokku réew te di xalaat seen réew pour la ko développer. Li ngeen def nii, développement seen réew moo tax ñeneen dañuy def garde rapproché, ñeneen dañuy def agriculture. Donc monsieur Mboup et tous les membres présents, au nom du ministre Dame Diop, ñu ngi leen di gërëm ci accompagnement bi, di leen gërëm ci insertion ak réinsertion jeunes yi ngeen di wéyal ci réew mi. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.